Baaxoo woon nañ tamit foofu xam-xamu jat gaynde da leen a teel a dikkal. Ba nee nañ am na benn bis magi boppam ànd ak sëñ góor ñuy dox ci àll bi. Biñ demee ba gis benn gaynde, nee na mag ji daal di ñëw di jat, di jat gaynde gi, waaye muy jat di jat di jat ba ci digg ba mu daal di juum. Bi mu juumee nag ba gaynde gi bëgg a ximmiliku.
Dee leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV te bës cloche bi te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information. Yakhine TV, la chaîne de la certitude.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki talibe yi nga xam ne ñu ngi topp ci Yakhine TV, ba tey ñu ngi wéyale wàccaayu bis bu màgg bi nga xam ne mi ngi sunu kanam, di bisu yoonu murid gi yëpp, di bisu lislaam gi yëpp, muy màggalu Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak Seydil Alamina Turan. Yàlla sa borom doole ñu ko fayal bu baax ak mboolem njabootam gi nga xam ni ñoom tey ñoom ñëpp genn wàll gi yëpp ñu ngi barsàq. Sa borom tan seen barke te dooli seen leer, ak mboolem sahabatul kiram yi nga xam tey ñoom ñëpp tey ñu ngi Baqiya. Di sant bu baax nag si jataay bi nga xam ni ñi ngi ko bokk ak tey suñuy mbokki taalibe, muy sëñ Alioune Sène, sëñ Demba Ndiaye, Cheikh Magay Thiam ak sëñ Ibrahima Diop. Di siyaar bu baax Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Ñang, waaye di siyaar kilifa yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntahal Bachir, mi sa borom dogal tey mu toog si jataayu Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul, alayhi akbaru ridwaanu rabbihi baaxil xadim. Yàlla sa borom doole ko dëgëral bu baax, yàlla ko sa borom doole taxaw si liggéey bu mag bi nga xam ne sémb na ko ngir liggéeyal ko maamam ji tedd ja Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul. Waaye di ziar bu baax Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi sa borom dogal tey mu toog si jataayu sunu maam Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Muridin. Yàlla na ko sa borom doole dëgëral te taxawoo ko bu baax. Ñaan yooyu yëpp tamit yàlla na ko sa borom wàccee si sunu jàmbaar ji di sunu lépp àdduna ak alaxira, muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sayyidul alamina turan. Yàlla sa borom doole ko dëgëral, doole tawfiixam bu baax, doole ko aar bu baax, waaye defal ko ñaari rakkam yu tedd yi nga xam ni ñoom rek la am, muy soxna Salman Aydara ak soxna Bintu Suqra Aydara, ñoom ñëpp di doomu ko tedd ki Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Kon si biir wàccaay wi tàmbali woon nañ liggéey bu mag, liggéey bu rëy si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, muy liggéey boo xam ni dañuy fàttali lenn si sahabatul kiram yi nga xam ni ñoo ko toppoon, di indi lenn si seen jaar-jaar, lenn si seen i jëf, ndax alxuraan moo waxoon ni wa zakir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Soxna Saybata Aydara di ko firee ni di nettali jaloore gaa ñi nga xam ni dañoo jeex si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, dina sawarloo gaa ñi nga xam ni dañoo fabu jëm si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Sahabatul kiram tey ñoom ñëpp ñi ngi Baqiya, foofu leen ko tedd ki daal. Boo demee Baqiya tey ña nga sa penku ba, di fàttali ni ñoom la borom barab bi waxoon ni ñii ñoo ma toppoon sama yoon wu njëkk si Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwaratu, ñoo ma toppaat fii si sawu jant, waaye nee na ëllëg baax da laaxirati, ginnaaw bis pénc sa àdduna ju mujj ja, ñoom lay àndalaat. Si ñoom la seere woon ni ñii kenn ku nekk si ñoom 70 wàlliyu lay wecc ko. Kon ñoom la Cheikh Ibra di xool ba si yàgg ni ko Abdullahi, mun ko Faal.
Mu ne ko ñii la sa borom jox awma ko, sëñ Bamba sama sang bu amu ko, ñii rek yow rek la ko Yàlla jox. Te Abdoulahi jaaxal nga ma, ndax fu ma xemmeem góor Yàlla dem ba di ko jëli ngir mu bokk fi man, lu ma gaaw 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 gis naa ko mu topp la. Ñoom la waxoon tamit ni duñ jaar ci sukuraat te kenn si ñoom du fi bawoo te wanuñu la say këri àjjana ba noppi. Kon kenn si ñoom nag muy jàmbaar ju mag bu mag lool si Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di borom ngërëm lu mag, di sunu maam sëñ Gora Ba radiyallahu anhu. Yàlla sa borom dolli ay leeram bu baax, taasu si barkeem bu baax. Sëñ Gora, bu ñu waxee sëñ Gora mooy alxuraan, sëñ Gora Ba mooy alxuraan, ndax si ak mujjëm si la ko borom barab bi joxoon ndigal ngir li des ak dundam, ngir dundam yëpp muy jàng alxuraanul karim, di ko jàng si boppam. Waaw, bu ñu nee sëñ Gora Ba, xel yi day dem tamit si Waalo, ndax foofu la fekk baax. Fan nag si Waalo? Si dëkk bu ñuy wax Ronq. Ronq si Waalo fa la sunu maam sëñ Gora Ba foofu la bàyyi ko. Ña ko fa meññ mooy sëñ Malick Ba, moo doonoon waajuram wu góor, ak soxna Anta Diaw moo doonoon waajuram wu jigéen. Yàlla sama borom dolli seen leer ñoom ñëpp te taas ñu seen barke. Kon foofu mu gën a jamono, fa la defee ak tout tànkam, fa la jàngee alquranul karim. Baaxoo woon nañ tamit foofu xam-xamu jat gaynde da leen a teel a dikkal. Ba nee nañ am na benn bis magi boppam ànd ak sëñ Gora ñuy dox si àll bi. Biñ demee ba gis benn gaynde, nee na mag ji daal di ñëw di jat, di jat gaynde gi, waaye muy jat di jat di jat ba si digg ba mu daal di juum. Bi mu juumee nag ba gaynde gi bëgg a ximmiliku, nee nañ si la sëñ Gora daal di daw rek daal di koy jiitu àggale jat gi ba gaynde gi nemm. Kon loolu sunu maam sëñ Gora def na ko. Mu nekk tamit koo xam ni ku teel a wattu alxuraan, waaye tamit bi mu wattu alxuraan tamit si anam yu metti, anam yu jafe foofu sa Ronq, ndax booba dafa seq ak ay morom ñoo xam ne ay ndongo daara lañu, waaye te yërëmuñ ko, ndax lépp lu diis moom lañ ko daan teg, te bu ñëwee sëriñ bi buy jëflanteel moom lay jëflanteel. Waaye si anam yooyu si la nekk topp alxuraan di ko jàng ba sama borom def mu wattu ko. Waaye nee na su mu saana ànd ak magam yi ñu dugg si àll bi di taxañi, dañ naan ko: "Góor yow xale nga, bul taxan, bàyyil ñu taxan. Buñ demee léegi ni sëriñ bi ñun ñoo la wax ni bul taxan." Bu fekkee léegi ndeysaan bu leen déggalee ba ñu taxan noonu ba ñibbisi, sëriñ bi da koy laaj ni ko: "Góor yow, ana saw say?" Mun ko: "Ñii kat ñoo ma waxoon ni bu ma taxan ñoom dañ ma taxanal." Bu ko defee ñooñu weddi ko ci saas ya. Bu ko defee nag mu di ko fitnaal. Waaye fitnaal jëm ko doon fitnaal, nee na néegu ñax bi mu daan tëdd, bu tëddee ba guddi, nee na loxo boo xam ni bu weex tàll sëq répp ak karaw mooy ñëw di raay yaram wi. Bu xëyee fépp fu nekkoon góom wala tërgën, loolu du ko gisati. Moog loxo bi, moog loxo bi, ba benn bis ab kàddu addu ko ni ko: "Góor a, na nga sant Yàlla bu baax, ndax loxo bi di la raay mooy loxo Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka." Boobu sëñ Gora gisantegul ak ku tedd ki. Bi mu wàccee alxuraan nag, dem si waajur mu tedd ba sëñ Malick Ba, ni ko: "Damaa bëgg a mot li ji sama àlluwa." Fekk dëgg-dëgg la ko tax a jóg, li tax a jóg sëñ Gora mooy gisanteeg loxo bi nga xam ne mi ngi koy dimbali, loxo boo xam ni guddi gu jot mi ngi dikk, waaye du gis jëmm ji, loxo kese lay gis, loxo bu am dayoo, leer naññ, ñu ni ko loxo Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bàyyam ni ko: "Waa, fan nga nar a dem, ndax yow xale nga?" Mun ko: "Daal damaa bëgg nga ñaanal ma ma topp dex gi, ndax booba foofu si région du fleuve la. Bu ma demee ba gis koo xam ni tane na ma si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ma ànd ak moom mu yóbbu ma si Yàlla." Sëñ Malick Ba daal koy ñaanal, ne nañ mu yor der, yor kaamilu alxuraanam, waaye yor tamit lamp kolmaan bu leer naññ. Bi sama borom defee muy dox ba egsi fii dëkk bu ñuy wax Bangaaj Sàmb. Bi mu ñëwee gisanteeg sëñ Bangaaj, daal di saafanteeg moom ba noppi, ne ko: "Dama bëgg ku ma yóbbu si Yàlla." Ndongo yi fa ne woon di ree, ndax boobu olof bi setul. Sëñ Bangaaj ni ko: "Da ngaa fekk ñu di ko sàkku, xanaa ñu àndandoo sàkku ko." Bi mu xoolee àlluwaam, gis ni moo raw daara ji yëpp, moom sëñ Gora. Mu daal koy far nag def jëruñu daara ji. Fa la nekk ab diir bi nga xamee ni borom barab bi mi ngi koy jël si, Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin dafa wàcc dëkk bu ñuy wax Ngomeen, foofu la yem. Sëñ Ngomeen ak sëñ Bangaaj ay wëllëre lañu. Sëñ Bangaaj woo sëñ Góora ba mu ñëw, mu ne ko sëñ Ngomeen kat dafa am gan gu màgg gu fa ñëw, dama bëgg nag nga toog fii téye daara ji, ma dem sa ngan nga ba ñëw. Bi nga xamee sëñ Ngomeen dem na, boobu borom barab bi moo fa egsi, ñu di ko teral. Biñ demee nag ba timis jot, waxtu timis, amuñu luñ ko taalal. Si la sëñ Bangaaj nag ni dem leen Bangaaj, boo leen demee ngeen ni Góora sama taalibe ba na ñëw te indaale lampam bi. Bi nga xamee ne sëñ Góora ñëw na bañ taal lamp bi, ñëpp di ko yéem ngir ak leeraay. Waaye sëñ Bangaaj ni ko Góora kaay nga ñëw nuyu sëñ bi te dellu, te boobu xamul ni boobu la koy ñàkk, ndax boobu sëñ Góora li ko tax a jóg mooy loxo bi ko doon dimbali bi muy jàng alxuraan, te si loxo te fii si jataay bii la ko war a gisee, ndax loxo boobu mooy loxo jëmm ju tedd ji di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinul Mubarak. Bi sama borom dafee sëñ Góora jox ko loxo, dana keroog dafa mel ni ruu gi lañ rocc, yëgutul dara si boppam. Mu daal di ngooy si loxo bi ba ñu doon siyaar sëñ Bangaaj ñu ko Góora bàyyi loxo sëñ bi, yaa ngi yàq siyaar bi. Waaye borom barab bi jël loxom bu tedd bi, loxo càmmiñam, di raay bopp sëñ Góora. Moo tontu sëñ Góora daal di wax sëñ Bangaaj ni ko kii de sagoom bàyyiwu ko fi, sagoom bàyyiwu ko fi, bu sagoom ñëwaatee fi moom dina la tontu. Bi sama borom defee sagoom ñëwaat si moom, sëñ Góora daal di wëlbatiku janoog sëñ Bangaaj ni ko jërëjëf, ni ko li ma doon seet gis naa ko, loxo bii ma téye moo ma doon dimbali si ba ma jàng alxuraan nekk ndaw. Ne ko nag yow lépp lu ma am Bangaaj jëlal, may naa la ko. Waaye daal di wëlbatiku si borom barab bii ni ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira. Bisib keroog la ko wax ni aslamtu nafsi li rabbil alamina. Moom sëñ Góora ba daal di joxe boppam àdduna ak alaxira, jàmbaar ju tedd ji. Borom barab bi daal di ànd ak moom, ñu daal di ñëw, mu daal di nag tàmbali dugg si liggéey bi. Fépp fu ku tedd ki mos a nekk ma nga sa wetam di jàng alxuraan. Nee nañ demoon na sax ba da ko daan mbaaral ni ko yow alxuraan rek laa la sant. Da ko daan mbaaral ni ko yow alxuraan képp laa la sant. Mu nekk si nekk si ba bi nga xamee ni borom barab baa ngi waaj a dem si 1943, muy 27 fan si weeru rajab. Bi nga xamee ni mi ngi waaj a dem si 1941 lu wóolu sëñ Góora, woolu tamit ñeneen ñaari sahabatul kiram, xabaar leen ni am na ndigal lu bàyyi ko si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ndigal li mooy sama borom dafa wax ni moo fi bàyyi ko nañuy jàng alxuraan si sama bopp bis bu Yàlla sàkk. Waaye sama borom dogal ñaar ñam ko seqaloon ñu am ngànt, mu def sëñ Góora. Borom barab bi ni ko Góora yow loo xam? Ner ni mu daal di jóg jël kaalaam takk si ndiggam, daal ni ko mën naa ko kulli yawmin ba keroog ma lay fekk si. Mun ko amul tawat, amul dama am gànt, bis bu Yàlla sàkk di nga ñëw sama bopp di fi jàng alxuraan, kaamil bu jeex nga tàmbali beneen ba keroog nga may fekk si barsàq. Mu ne ko mën naa ko. Ñetti yoon la ko borom barab bi laaj, mu ne ko mën na ko. Si la jóg daa ji dem bàyyi ko. Daanaka 2 at lañ ca teg, 1943 borom barab bi làqu. Bi mu làqoo nag si la nag sëñ Góora daa ji tàmbali nag liggéey bu rëy boobu nga xam ni liggéey alxuraan la daanaka giirub dundam. Bokk na tamit si li ko sama borom jagleel moom sëñ Góora, ñetti doom yi ku tedd ki denc na leen, ñetti doom, te ay doom yëpp leer lañu. Dencoon na soxna Maguette Suqra, dencoon na soxna Salman Aydara mi, dencoon na tamit soxna Bintu Kubra. Soxna Salman Aydara nettali na ma ni sëñ Góora si ak dundam booba bàyyi mi ngi fi, ñëw nañ tàggee ku tedd ki ni ko sëñ Góora de nekkatu fi. Borom barab bi daañu ruugi de tàggooguma. Ñu ne ko ah yóbbu nañ ko si wanag wi de. Mu ne indi leen ko. Ñu jàpp sëñ Góora ñëw tëral ko nii si kanam gu tedd ki. Boobu borom barab baa ngi toog si njoowaan gi. Nee na mu daal di jël ñaari loxoom teg si boppam naan cey sa borom, cey sa borom. Ne tuuti sëñ Góora daal di tisli. Mu ne waxoon naa leen ni ruugi tàggooguma, daañu dem leen ngeen laaxal ko. Loolu soxna Salman Aydara nettali na ma loolu si sëñ Góora. Soxna Bintu Kubra radiyallahu anha, Yàlla sama borom dolli leeram, wax nañu tamit bi ko sëñ Góora yoree am na génn guddi am lu ko dikkal. Nee na mu gis sëñ Góora si benn néegu ñax bi nga xam ne fa la daan faral di nekk.
Waaye gis ay ceeñeer, ay ceeñeer yoo xam ne di leer dafa génn si néegu ñax bi. Mu ne ah, lii di leer si néegu sëñ Gora bi dinaa ko saytu. Nee na bi mu ne nii permis dafa gis sëñ Gora def jëmmi gileem la def, jëmmi gileem. Nee na juróom-ñaari loxo wet gi, juróom-ñaari loxo wet gi, loxo bu nekk yaa ngi yor xalima di bind alxuraan. Dinaa kar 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 kar. Loolu soxna Bintu Kubra radiyallahu anha seere na ko ci sëñ Gora. Kon bi mu soobee si liggéey alxuraan, nee na dem na dema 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 dem ba saa bu faboo, sëñ Gora nee na saa bu faboo bëgg a dem, am kaddu ko ko wax ni ko téere bi matagul. Kon soo xoolee si 1943 bi fi ku tedd ki bàyyi ko ba 1979 si lay doog a dem. Booba ñu ngi toll si ñun si 10 at si saayir lañ toll. Te bi muy dem, keroog bi muy dem booba lalal nañ ko fii der bi ba noppi, muy nekkoon bisu ajjuma. Mu daal di génn bokk kaamil bi moom sëñ Gora. Bi mu bokki kaamil ba ñëw ba si bunt kër gi, xool barab bi, daal di duggaat si biir néeg bi. Mu ko ah maam de lalal nañ la der bi ba noppi, ndax booba soo ko lalalee der day yëkkati xaalis jox la. Ñun loolu lañ ci duggee woon. Mu ni sama borom de xamal na ma ne bis ni ki tey kaamil bi mat na. Mu bisi àjjuma jooju ak tawat dikkal ko, tawat gu gàtt, mu tëdd ko àjjuma, gaawu di samedi, dibéer di dimanche, si takkusaan suuf si la sëñ Gora wuji boroomam subhaanahu wa taala. Kon jëmm ju màgg ngoogu, jëmm ju tedd, si la kenn si saalihaat yi nga xam ni ñu ngi woon ci kër gi, tëdd na ba guddi, ñu koy wax soxna Fatou Seen, nee na dafa gis mboolem àdduna bépp, suuf sépp ñu bind si alxuraan. Kon yàlla sama borom tànc si barkeem bu baax sëñ Gora Ba radiyallahu anhu, nga xam ni jëfam jëpp ak liggéeyam bépp ak dundam gi yëpp da ko jox ku tedd ki ba mu jeex takk. Mus sa xam ni guddi na, mus sa xam ni bëccëg na. Saa su nekk muy tawat wala mu wér, ndigal lañ ko joxoon sa la nekk ba nim ko wujjee. Nekkoon na tamit ku tàng si yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ndax lim yoroon si ay soxna, denc na soxna yi takk, waaye du mën a nekk ak soxna. Borom barab bi nee na tàngooram si yàlla mu soxna yi mënuñu koo dékku. Waaye si la yëkkati ku ñuy wax soxna Faat Seck, sunu maam, suñuy nopp, jox ko ko ni ko kii mooy sa mujjanteelu soxna si kaw suuf. Kooku moo jur sunu wajuru góor Sëriñ Cheikh Ba. Yàlla sama borom dolli ay leeram te tànn si barkeem bu baax a baax a baax. Kon jàmbaar ju mag a ngi, sëñ Gora Ba, jàmbaar ju réye ngi, di borom pas-pas bu kawe si yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon nag nii lañ ko fas yéene jàppee di ko waajalee màggalu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, incha allah, di war a doon 28 fan ci weeru gàmmu, dëppoo ak àllarba, mercredi 2 octobre 2024, fii si Thiès, si ndigalu nag soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulullahi al Mahdi Abdoulahi al Yaqin al Mubarak ak mboolem njaboot bi yëpp, fas yéene ànd ko moom, mboolem sahabatul kiram, mboolem mbokki taalibe yi ak jullit yëpp. Waaye lépp tamit si ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi fi toogal sëriñ bi, ak ndigalu sëriñ Amdi Modou Mbend Fall. Ndax borom barab bi, bi nga xamee ni ñëw na saw jant, la ma waxoon Cheikh Ibra ni ko li àdduna di yaatu yaatu, yéen ñaar rek laay waxal, muy Abdul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Waaw, di sant bu baax, di siyaar ñi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon plateau bi. Nii lañ ko fas yéene jàppoo, incha allah, si mboolem saaba yi dina am ñu ci tànnaat, bu ko defee indi leen seen i jëf, indi leen seen i jaar-jaar. Loolu lépp nag dëppoo ak li soxna Saybata Aydara wax ni nañuy fàttali jaloore gaa ña nga xam dañoo jeex sa yàlla, ndax di ko fàttali dina sawarloo gaa ña nga xam dañoo fabu jëm si yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.